Si topp gi ngeen di topp si ay bis yu nekk si njeexantal ay bis yu ñu génn jàng, fas leen jàngal yi nga xam ni moo gën a fës si internet bi. Bokk na si nag gàmm gi nga xam ne sëriñ ji di xalifa général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, toxal na nag gileeg mag gàmm di ñu jàppandikoo si yoo xam ne si ay yii ni jëm. Waaye nag loola bu wéyee nag, bokk na si nga xam Serigne Moustapha Sy di ki nga xam ne moo nekk xalifa di njiital Moustapha Sy diine yi, moom nag jàpp gàmm gi dina am fële, dina amal gàmm moom fële si course bi. Waaye tamit Medina Baye tamit dina gàmm, dina fi ñëwaat si ay leeral. Ñu wax li wër li nga xam mooy si Oustaz Alioune Sall, ñu koy nag du tudd si mbirum colonel bi nga xam ne ñu naan colonel Mouhamadou Sall mi nga xam ne dafa faatoon doomam fële sa Mamel. Moom nag ñu ko siy tudd, dina si ñëwaat si ay leeral. Député bi nga xam ne député Alioune Dembourou Sow wax kàddu yi nag ñagas yi mu xam ne moom la teg na si wax ko jëmale ko si troisième mandat bi. Yooyu kàddu nag dinañ si ñëwaat, askan wi ñaawlu nañ ko, ni ko ñëwaat si internet bi. Moustapha Cissé Lo, poste ba mu amoon fële si Assemblée nationale du vice président, toxale nañ ko, dàq nañ ko si boobu la poste. Dinañ si ñëwaat nag si ay leer. Abdou Mbow lan ko fal jamono bi, Abdou Mbow moom lan ko fal jamono bii may wax ak yéen. Waaye dañ koy jeexale ki nga xamante ne mooy wàllum tàggat yaram yi, wàllum tàggat yaram yi nag masul mas bu doxoon si diggante ñi ak Maroc, ginnaaw bi ñu koy ñàkkee, dina amoon beneen mas boo xam ne war nañ ko dox, mooy doonoon jongante boo xam waroon ko amal fii si Sénégal, fële sa Thiès kaay benn dëkk, daanaka waa amal si stade Lat Dior. Waaye boobu la mas mënul mutul jàppandi. Waa ma xam si nga xam dëkk na nag Mauritanie, am na den si yëy yàbbi, den si ñëwaat léegi si ay leeral. Bamba Bombardier di B52 bu Mbour ak Balla Gaye de Triple S, boobu la combat taxaw na jamono bi ñu toll, Gaston Mbengue moo ko taxawal. Waaye tamit taxawal na tamit bi combat bi nga xam ne mooy nag Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène. Boobu la combat ñu jàpp na ni taxaw na, waaye taxawugul ndax Lac de Guiers 2 si côté am la tàggatémb, loola jàppandeegul ba léegi. Loolu ëpp kon bonk yooyu yëpp buuree rek ñu yaaw jàngatal leen ko, gën leen ko faram-fàcce ba mu leer naa ni bokk na si gàmm gi nga xam ne nag mooy gàmm Tiwaawan dina am chaque année. Serigne Babacar Sy Mansour di xalifa général des Tidianes toxal na ko, nee na nag gàmm ko du mën a am ren ndax nag mbas mi nag moo ko waral, ndax mbas mi nag dëkk bul tëj ay juma, tëj jàkka, ndax ngir ñu bañ ngir mbas mi pour nga bañ a lor benn doomu aadama. Kon nag du jël benn responsabilité pour nag di amal googu gàmm. Moom daal su sañoon daal ñu jàpp ni bàyyi na ko ba déwén daal, ndax loolu moo gën a dal xelam. Waaye ba su jógee kàddu yooyu nag, kii di nga xam ne mooy njiital yooyu, njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty di Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, moom nag nee na gàmm gi da koy gàmm moom da koy amal fële sa course ba, mu ngi say woo mbokki taalibe yi pour ñu fekk ni ko foofu ngir ñi amal foofu la gàmm. Waaye Medina Baye tamit ñoom tamit dañuy gàmm ak yeneen kër yoo xamante ñu ngi si biir réew mi, dañuy amal googule gàmm. Waaye buñ ko joxee jóge ni si point boobu, dañuy topp ni si beneen point ko bi nga xam ne Oustaz Alioune Sall mi doon tudd nag ni woo nañ ko fële si justice, ni woo nañ ko fële si ngir nag mu am ay leeral si diggante boo xam ne moom Mouhamadou Mamadou Sall mi nga xam ne dafa faatoon doomam fële sa Mamel. Waaye nag Mamadou Oustaz Alioune Sall andi na si ay leeral, nee na nag kenn woowu ko. Moom daal li mu la mën a xamal mooy amoon nag moom relation boo xamante ni bu fiable la, ndax mag muy dem fële si Màkka, soxnaam ak soxnaam tamit bi muy dem Màkka, ñoom ñëpp moo nekkoon seen guide, te amoon ay relation ak moom. Ndax mbir moom tamit bi muy am, jàpp na ni tamit waxtaan na ak moom, ndax moom mbir moomu waxtaan na ak moom si bi nga xam ni jour mu amee wala mu amee ba sa ëllëg sa. Nee na nag avant mi am daal jàpp na ni waxtaan na seeg moom. Loola nag njiital ki nga xam ne mooy nag Oustaz Alioune Sall nee na daal en tout cas bu waxtaan li muy waxtaan ak moom yëpp, kàddu yi mu doon dégg am na loo xam te ni jàpp na ni ko am na lu nekk si bopp bi, loolu daal la si wax. Waaye nag xam na ne nit ku baax la, nit ku am diina la tamit, te waaye daal amoon leneen coppatew si loolu daal la xam ni moom loolu moo si am. Moustapha Cissé Lo toxali na ko nag si poste bi nga xam ne nag mooy fële Assemblée nationale. Ginnaaw nag ban ko falee vice président, moom la toxali nañ ko, dàq nañ ko fële, ki ñu si teg mooy Abdou Mbow rek. Waaye Moustapha Cissé Lo yooyu ne yàbbi si doola la dogal, nee na nag kii di Abdou Mbow xaritam la te tamit rakkam la, amul leen lu mu si wax, te fu mu toll nii wér-gu-yaramam rek lay jàpp la toppatoo fu mu toll nii, moom tollul leneen. Leneen si pont ci nekk xat mu njëkk tamit ne desandi si politique bi ba léegi di ëttu politique bi, mooy ki nga xam ne mooy Alioune Dembourou Sow, député bi di Alioune Dembourou Sow. Li mu wax nag si xët mu njëkk moo wax moo jaaxal internet yi, ba tax na nag nee na nag troisième mandat bi Macky Sall ku koy téye nag di nekkaat si tegu si troisième mandat bi ngir faru, képp si teg sa loxo dinañ jël jaasi teg ko sa loxo. Loola nag kàddu yooyu ñu jàpp ni kàddu yi yoo xam ne doy waar la, kàddu yi yee fitna la. Waaye moom andiwaat na si leeral, nee na nag jàppul ni Jàppul ni loolu noonu lu kii la, parce que moom da koo jàpp ne carte rek la ko jàpp, mooy ki nga xam mooy seeni carte nationale, moom loolu la ko jàppe. Waaye nag li askan bi jële jàpp ne ay ngàndaay yooyu nag, nee na jële ko noonu, ku ko jëlee noonu tamit moom loolu nekkul si ak xelam. Waaye askan bi ak ëtt politique bi ñu bëri daal d'accord ñu si loolu. Ñi farale ak moom si Macky Sall di APR tamit, ñoom jàpp nañ daal loolu la engagé, moom la engagé, ba tax na askan wi ñu si bëri dañoo jàpp ne nag ñoom waruñu la doxe noonu, war nañoo gën a doxal neneen lu dul nag loolu moom la engagé. Loolu moo jaaxal askan wi. Waaye kii nga xam ne député bi di Aliou Dembourou Sow daal loolu daal la wax ni moom jëlee ko noonu, te leneen soxte askan wi noonu lañ ko jëlee tamit. Mu ngi siy jégalu bu baax baax, te Lamine jàmm rek la yéene waa réew mi. Dañ koy jeexale nga xam ne mooy ëttu tàggat yaram bi. Suñu match bi loo xam ne mooy suñu jongante bu doxoon suñu diggante nag Maroc, ginnaaw bi ñu ko ñàkkee fële sa Maroc, dana amoon beneen jongante boo xam ne moom nga waroon doxal fii si Sénégal si stade Lat Dior bu Thiès. Waaye match booba muy jongante boobu mujjul amati, mujjul jàppandi nag. Lu ko waral nag mooy nag dañoo defal test ñoo xam ne si ay joueurs yoo xam ne Mauritanie lañ dëkk, ñu am ko ci feebar bi di coronavirus di Covid 19, moo tax match boobu jàppandiwul. Waaye nag ñi si nga xam ne mooy njëkk Mauritanie dañoo jàpp ne am na lu laxasu biir loola daal antu loolu daal ñoom seen xel nangu ko, am na lu leen loo xam te ne laxasu na si biir ndax d'accord si noonu ñu ko defee. Combat Balla Gaye 2 Triple S le Lion de Guédiawaye ak B52 bu Mbour, le Don King de l'arène kii di Gaston Mbengue moo ko taxawal. Combat boobu loolu taxaw na, loolu lu wér la. Waaye nag combat bi nga xam ne tamit Eumeu Sène Lac de Guiers 2 ba ki nga xam mooy Gaston Mbengue doon na sa àddu. Waaye nag ki nga xam mooy Gaston Mbengue, Eumeu Sène la mujj d'accordal ba ma fay ko nag 40 millions. Waaye tamit Lac de Guiers 2 35 millions la ko fay, waaye Lac de Guiers 2 nee d'accordul boobu kase. Xaw ma nag dina d'accord si ay bis yi ñu jëmam déet, waaye daal d'accord si yoon ba tax na Gaston Mbengue nee na ko lim ko fay war na ko mën a jël ndax réew mi moo toll noonu. Waaye Lac de Guiers 2 mujj na ko tontu si ni minute yi néew ni ko nag Lac de na ma bàyyi man maa xool tànn kase bu ma neex mu bëree ko. Eumeu Sène ñu ngi ruumandaat ni dafa toog si ñaari kase, waaw wala déet, loolu dina leer suñu kanam ndax amagul si la firnde yoo xam ne leer na. Waaye daal li si mën am mooy daal 40 millions lan ko fay si diggante mook Lac de Guiers, waaye dañ ni dafa toog si cachet boo xam te mook Balla Gaye 2, ndax defoon na ko si diggante mook Eumeu kii nga xam mooy Gris Bordeaux, daa toog si cachet Modou Lo, ndax loolu wér na, ndax loolu dina ko defaat bi yoon, ndax jigu ko woon, est-ce que dina ko defaat waaw wala déet. Li si mën am daal mooy fan si moom nee bu ko defaatee ndax loolu arrangé ko, toog si di bëre ki nga xam mooy Lac de Guiers 2 ba toogaat si cachet Balla Gaye 2, loolu du ko arrangé. Loolu nag dina leer si ay bis yu ni gëm. Duñ si jaaxal tamit mooy ki nga xam ne mooy diggante moom Modou Lo, Lac Eumeu Sène si amoon cachet boo xam ne 150 millions, ñu ne 160 millions, ba pare mu bàyyi loolu lépp wàññi ko ba 40 millions, muy bëre 40 millions. Ana lan moo waral tamit Eumeu Sène toog si bile cachet di 40 millions, daanaka lu per toll 70 millions wala 100 nangam millions, mu bàyyi ko tege ni ko ne ana lu waral loolu? Dina nag lii moo fi bure woon si ay xët mu njëkk. Ñu ngi leen di nag ziar, di leen kontaane baax a baax, di leen jéggalu baax a baax, di leen nag kontaane nag si topp ngeen di topp si ay bis yi nekk, di leen jaajëfal si beneen numéro incha allah.